Yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmmjiinfo.net. Kon nag bu ko kenn wuute. Kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute.
Asalaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi ngi bàyyi xel ci jamono ju nekk ak saa su ne, mu mel ni rek niñ koy safoo di defee ci seen jotaayu kàggu mag ñi. Mbokk yi, seen jotaay kàggu mag ñi nag dellu si waat fii nga xam ni ci résidence ki nga xamante ni mooy al oustaz Mamadou Lamine Dramé, bokk ci fédération des tradipraticiens de santé du Sénégal. Ñu di ko santaat bu baax ci disponibilité bi mu ñu mayaat ginnaaw ñu koy fekk rek ci adresse bi nga xam ne saa su ne fi lañ koy fekk ci diwaanu Parcelles Assainies, police Parcelles. Daanaka boo fa egsi rek yaa ngi ci diwaanam. Duñ ci sore rek, ñu mel ni rek namoon nañ ko lool, waaye itam askan bi namoon nañ ko. Dañ koy bàyyi rek mu daal di nuyoo. Al oustaz Mamadou Lamine Dramé, asalaamaaleykum.
Auzu billahi min shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Alhamdulillahi allasi anamana bil islam wa radiya lana islama dinan wa nahnu radina billahi rabban wa bil islami dinan wa bil qur'anil karimi imaman wa bi sayyidina Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nabiyan wa rasulan. Mbokki lislaam, mbokki àddina bi yëpp, ñu ngi leen di siyaare, di jiital ci siyaare bi suñu kilifa diine yi, kilifa aada yi, way tëdd ci hôpitaux yi, waaye itam suñu mbokki docteur yi, waaye itam mbokki àddina bi yëpp, ñu ngi leen di wax góor ak jigéen, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Alhamdulillah.
Jërëjëf al oustaz Mamadou Lamine Dramé ci nuyoo yu sell yu tedd yi lay tabarkàlla. Al oustaz, mu mel ni rek dañuy delloo ci jamono ju ne, mu mel ni rek daanaka dañ naan kenn wératul. Kenn wératul bu ñu ko waxee mooy koo gis muy dox rek am na lu muy jàmbat. Mu mel ni jàngoro yi xew ci jamono, mu mel ni duñu tàyyi di ci wax, waaye tamit saa su ne nga ci indi ay leeral yu am solo ci askan wi. Ñu bëgg rek tuuti nga delloo si waat ñu ci jàngoro yi nga xam ne ñooy xew ci jamono.
Waaw, alhamdulilah. Comme ni nga ko waxee rek, baat la boo xam ne gàtt na waaye firi na lu bëri bëri bëri. Kenn wératul, jàngoro yi bëri na, ku nekk yaa ngi yuuxu, doy na waar. Lañ xamoon nag ca njëkk, ca bu njëkk 32 lañ xamoon, waaye 32 yooyu dafa yokk, parce que bi ñu waxaan ndoxu siti, dañ naan ndoxu siti, ndoxu siti rek lay doon, waaye gis nga léegi ndoxu siti fukki façon la ak juróom-benn. Il faut nag ñu leeralal ko doomu aadama yi, ndax suñu liggéey la. Bu ñu xoolee ca jamono bu njëkk dañ naan siti, estomac, wàllu kàttan ci góor dinañ ci ñëw léegi bu yaatu, waatu seere, pays, asthme, ulcère, anémie, tàngat, tension, hémorroïde, lu mel ni diabète, fibrome, prostate, saqa subon si ret buy tëju, cancer, saan, nerf sciatique, borom bopp, méttitu njur, métti mooy méttitu wasin, mooy taxawaay ci góor wala jigéen, doom jafe, perte blanc di ñëw jamono bu nekk, soj bu ànd ak yaaf, waaye itam néew kàttan ba xiiboon lool, waaye itam néew ndoxu góor ba doom jafe. Kon gis nga 32 points ñi ngi nii yoo xam ne àddina bi yëpp koy tawat. Léegi nag dafa am yeneen ñett yu ci topp yoo xam ne moo ñu tax a ñëw fii ci plateau bi pour waxtaan ak doomu aadama yi, ndax itam du ñu bàyyeekoo ci daara yi, bàyyeekoo ci école yi noppi. Kon kay jaru doon ñuy dem ci daara yi, école yi. La ñu indi waaye nag du tiitaru, du ndamu, waaye dañ koy wax ñëpp dégg. Ku gëm ñëw ànd ak ñun, ku gëmut ñu xam ne du dangaa gëmut, waaye xañ na li ñuy wax moo leeragul ci sa nopp. Bisimilah.
Tabarkalla, muy lu am solo al oustaz Mamadou Lamine Dramé ci buntu yu leeral yooyu ci 32 jàngoro, waaye mu mel ni daañ ci am yenn rek yoo xam dañ ko ci sepp mën ko waxtaan ci askan wi. Damay boole ñaari laaj yi mu nekk li nga xamante ni lu ci bëree bëri, ñu ci bëri dañuy wax ni hémorroïde, waxaat ni ndoxum siti, ñaar yooyu laay bëgg a booleendoo nga tojal ñu ko, maanaam nga leeral ko askan wi. Mu nekk loo xam dañ naan ko am siti rek am nga hémorroïde.
Waaw, dëgg la, parce que mooy li ma doon wax léegi, dañ daan ca mag ña dañ daan siti rek, ñu ne ndoxu siti ndox la boo xam ne dafa nekk ci biir yaram, di métti yaram, di métti bopp, di lëndëmal bët, dana gumbaloo nit, dana ngaanaloo nit, dana tax doo am kàttan, biir bi dana seere, biir bi dina jooy. Loolu lañ xamoon ci ndoxu siti, ndax dañ naan ndoxu siti rek. Waaye léegi dafa ñëw fukki façon ak juróom-benn. Ngeen déglu li may wax. Dafa am lu ñuy wax taab, am lu ñuy wax neewoo, am lu ñuy wax tarabolle, am lu ñuy wax kesenaan, am lu ñuy wax herbis, am lu ñuy wax waga, am lu ñuy wax koso-koso, am lu ñuy wax ràmm, am lu ñuy wax yeer, am na jamaj, am na ngal, am na wey yuy dagg, am na karaw yuy dagg, am na der boo xam ne day faral di ñuul di xesen, am na yax yuy métti, waaye itam mën na dem ba sa deret wàññeeku. Gis nga siti li mu indi.
Lu doy waar.
Lii nag moo yàq àddina bi, te benn rek la woon de ca mag ña.
Xoolal rek.
Léegi nag képp ku ko bëgg a faj ci benn garab da ngay sonn.
Wallaay.
Ñun juróom benn médicament la ñuy boolante, moo sachet baa ngi nii. Togg ko mu nekk 1 litre et demi. Soo naanee rek yooyu yëpp dañ. Da ngay saw tàngoor, saw.
Saw deret, saw lu soon, yaram jàngoro yi ne ci biir yaram bi yëpp day raxasu ba set wecc, nga nekk en l'aise. Léegi nag ci biir siti boobu dafa am leen lu làqu ci biir.
Waaw.
Te saan moo ko jox, mooy hémorroïde. Mooy biir buy seere, biir buy jooy, yaram bi tàng, bët yi lëndëm, ba bii métti, ndigil yi métti, mais doo man ci sa kër dara. Gis nga noonu lay def.
Doy na waar.
Biir bi naa dem bay jooy, biir bi di néewi, ngay génnee deret ci douche ba, mën na génnee benn taab bala ngay faral di ballonné, di banque kàttan, di xiiboon, tànk yi métti, ndigil yi métti, bët yi lëndëm, ba bii métti, doo am xemam teef ci sa kër, waaye itam sa deret mooy tàng ba nga xam ne dootoo mën dara. Léegi nag question bi muy laajtee mooy àddina bi yëpp ñoo ko bokk. Jàngoon nañ ca mag ñi, ci kilifa diini yi, yal na Yàlla fayee ñu leen. Que Cheikh al Xadim kaanaloo bi karami baaxil Xadim, alhamdulilah, woote woon na ci benn baat te àddina yëpp xam leen, xam nañ ko. Mooy sant leen ma Yàlla. Kon leer na ne mu ngi sant Yàlla, mooy baatu alhamdulilahi rabbil alamin. Te nañu de gàllankoor yu bëri moo tax mënatuñu am teraanga boobu, te Cheikh al Xadim kaanaloo bi karami baaxil Xadim tuddoon na ko. Incha Allah dinañ ko leeral ci kanam. Yaakaar naa sëñ Mohamed, émission bi tey dina àla dawme. Léegi lan moo xew? Nattu, mbugal, yërmande. Nattu mooy jàngoro, mbugal mooy jàngoro, yërmande mooy jàngoro. Waaye ñetti yooyu la borom bi tabaaraka wa taala teg ci suñu kaw. Léegi nag lan moo ñu ci jot? Li xew ci àddina bi ba ñëpp sëgg, nattu la wala mbugal la wala yërmande la? Léegi nag maa ngi koy laaj askan wi, incha Allah dinañ leen ko leeralal tuuti, waaye ngeen xam ne hémorroïde, al Oustaz Mohamed Lamine Dramé dañ naan spécialité hémorroïde. Soo naanee garab bi, soo demee ci wanag bi, soo seetloo bu baax da nga gis muy génnee dëtt bu ñuul kukk wala deret bu ñuul kukk. Dañ naan la soo ko gisul sax lekk nañ sa xaalis, ndax nañ la fay fajaguñ la. Képp kuy faju hémorroïde te génnewul deret, génnewul ndox bu tàng, génnewul salte, génnewul dëtt, fajoogoo.
Tabarkal.
Ndax ay mbuus lay doon ci mbàqu doomu aadama bi, làqutu foofu, garab moo koy génnee. Du nag garabu calmant, parce que bi ñu waxee faju cosaan ak aada du garabu calmant, mais garabu faj la. Képp ku ko soxla, muy Espagne, muy Italie, muy France, muy Angleterre, muy Allemagne, muy Suisse, muy Canada, muy Arabie Saoudite, sa adresse rek nga ñuy yónnee. Ñu waxal la li ngay joxe si njëgguru, nga yónnee ñu ko, enveloppe baa ngi nii, ñu joxal la ko CP yi wala ñu yóbbu ko DHL. Jeex na, amul benn coono, amul benn coono. Ku soxla rek dans 2, 3 jours, 4 jours rek, incha Allah nga jot sa garab, ndax loolu la Yàlla dogal, ndax ci loolu la ñuy yëngu.
Tabarkal.
Kon Seydou Mohamed Lamine, gis nga ndoxu siti mu ngi noonu, 10 façon la ak 6.
Macha Allah.
Hémorroïde mu ngi noonu, 10 façon la ak 4.
Tabarkal.
Faj balaa nga koy def da ngay xam li ngay teg sa tànk, xam lan mooy garab.
Macha Allah.
Bisimilah.
Tabarkalla, jërëjëf al oustaz Mamadou Lamine Dramé. Ñu ñëw ci waxoon nga ko sax benn buntu, dañ ci dellusiwaat tuuti, muy wàllu saan. Saan ñu bëri xeeb nañ ko, waaye tamit moom ab danger bu doy doy waar la. Saan moom lan mooy saan ak nan lay duggee doomu aadama?
Waaw, parce que saan dafa nekk mbir moo xam ne doo ko mën a xam, ndax ci li ngay lekk ci la saan bi di dugg, nga lekkaale ko. Ku nekk da nga naan la may lekk de set na, waaye des na de, am na lu ci nekk. Ndax saan rab bu tuuti lay doon, su duggee ci biir doomu aadama bi day màgg nekk rab yu bëri. Am na bu ñuy woowee sa teña. Moom lan lay def? Moom day naan deretu doomu aadama, day lekk suuxu doomu aadama, day naan ndoxu góoru doomu aadama, day tax doomu aadama bi yomba sonn, day tax doomu aadama bi du xemem dara, waaye doomu aadama bi dootul am appétit pour lekk. Ñàkk xemem dara bi nag mooy bu demee ci biir këram ci soxnaam, xelam du ci nekk, mënul am benn, mënul am ñaar, mënul am ñett, mënul am 8 minutes, mënul am 12 minutes, mënul am 15 minutes. Te dinañ leen ko leeralal ba ca kanam, ndax sëy ñetti yoon ci guddi war naa mën a nekk, am 15 minutes ci kaw soxna si war naa mën a nekk, waaye loolu yëpp réer nañu.
Doy na waar.
Lan moo indi lii? Kon ngeen déglu ñu ba ca kanam rek, incha Allah dina neex.
Tabarkalla. Al oustaz Mamadou Lamine Dramé, mu mel ne li ñu dese ci waxtu taxu koo bëri, waaye nag ñu ngi jëm ci daj dëpp bi nga xam ne moo di kattan, néew kattan, mu nekk li nga xamante ne al oustaz daanaka yow da nga ne sax dootoo ci wax ci ku bëgg rek yegsil.
Waaw, parce que lu tax wax nañ ci ba tey, àdduna yëpp ñu ngi ñuy déglu. Man dama ne monde bi yëpp laay jox garab, ndax dama ne enveloppe baa ngi nii, képp ku soxla Espagne, Italie, France, Angleterre, Allemagne, Russe, Arabie Saoudite, Canada, yónneel sa adresse, woo ñu, ñu waxal la sa njëgguru, nga fay, ñu dugalal la ko DHL wala CP wala nga yónni ndaw mu ñëw jël si ko.
Tabarkalla.
Noonu naa dootuma ci waxati, ndax lu dëgëral góor moo ñu të, lu bëri ndoxu góor ak lu ko faral ak lu tàngal ndoxu góor ak lu ko weexal Ak loo tax lu tax ndoxu góor buy génn mënta sànni. Waaye ñun koy àlla ko nañ. Lii yëpp xamuñ ci dara te mu ngi ñuy lor, mu ngi ci suñu kaw. Kii ne na man de guddule naa, kii ne ne damaa gàttale, kii ne ne dafa digg doomu, kii ne ne dafa gàtt di tuuti di dem ak dikk, kii ne ne dafa sew, kii ne ne dafa rëy ba ëpp, kii ne na ndox bu tuuti laay génnee ci sama biir néegu sëy. Ngeen bi jégal ñu ci wax ji parce que dañuy jàngale. Kii ne ne man dama amul ndox, kii ne ne ndox mi dafa farul, kii ne ne ndox mi dafa sew dafa oyof, kii ne ne ndox mi du sànni, kii ne ne ndox mi bu ñëwee day dellu génnaat. Lii moo ñu dal te du mu wax Sénégal rek nag, dama ne monde bi yëpp laay jox garab, ñëpp benn baat bi lañ may tawatal. Mënuñoo sëy ñetti yoon, amatuñu xemanteef ci suñuy soxna, amuñu ndox bu bëri, amuñu ndox bu far, amuñu ndox buy sànni. Mënuñoo sëy 8 minutes, mënuñoo sëy 10 minutes, mënuñoo sëy 15 minutes.
Tawarkal.
Ne ni bu doy waar la.
Macha Allah.
Ndox bu góor génn sànni ci lu gaaw, ndox boo génn boo xam ne dafa ñëw zone, ndox boo xam ne dafa ñëw ànd ak deret, ndox boo xam ne nii dafa ñëw sotteeku dellu génnaat. Kii ne mënumaa sëy benn yoon, kii ne mënumaa sëy ñaari yoon, waaye ñun la ñuy wax ak garab yi ñuy joxe.
Waaw.
Mu ngi nii.
Tawarkal.
Mooy faiblesse sexuelle. Sachet bi trois fois nga koy naan. Ñun li ñu bëgg mooy ndox boo xam ne nii bu far lay doon, ndox boo xam ne day sànni, tey doo sonn, tey lu mu néew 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 di nga mën a am ñaari yoon, ñetti yoon, te itam di nga mën a sëy 12 minutes.
Tawarkal.
Ñun loolu la ñuy wax et puis loolu la ñuy defar et puis loolu la ñuy joxe ci monde bi yëpp.
Tawarkal.
Faj bi nag nii rek lay demee. Soo bëggee, soo demandé envoyé sa vocal, dinañ la génneel traitement complet, un mois lay diire. Cité 1, cité 2, hémorroïde, constipation, anémie, rhumatisme, saan, faiblesse sexuelle numéro 1, faiblesse sexuelle numéro 2, kattan 1, kattan 2, nerf.
Tawarkal.
Lii li ñuy yónnee ci monde bi.
Macha Allah.
Ku ñu laaj ambaloo rek am nga lii. Lii nag waxuñu la, am na ñu may laaj naan ma ndax bu ma ko naanee jaratul may naanaat, mais soo naanee 5 jours rek am nga li nga bëgg.
Tawarkal.
Waaw, continuel kay, ku la jox un mois. Mbir mi noonu la demee. Nañu fonk suñu bopp, jéem a defar suñu néegu sëy. Defar suñu néegu sëy nag du lekk ba suur naan ba màndi rek, ndax andi na problème yu bëri ci biir kër yi.
Tawarkal.
Dañuy lekk ba suur naan ba màndi, yor suñu dërëm ñoog suñu soxna, waaye itam bànneexu ñaan Yàlla borom bi tabaaraka wa taala may ñu doom yu barke. Lii moo war a biir néegu sëy, te itam nii lañ koy doxalee depuis 25 at ñoo sëñ Muntaxa ñoo ngi joxe garab yi.
Macha Allah.
Ndamuwuñ ci, tiitaruwuñ ci, nit ñi fonk nañ ñu. Lii may wax nii di ko joxe may nañ ñu ci kër, may ñu ci oto, may ñu ci jabar. Kon kay ñun tawatatuñ dara. Waaye nag suñu noppee musiba am.
Waaw.
Am na mbokk mu nekk fële Espagne wala Italie wala France wala Angleterre wala Canada, xamul lu xew.
Waaw waaw.
Du ne dafa xamut, ankay am na xam-xam, ñëpp am xam-xam, nit ko amul xam-xam amul. Waaye dañuy jàngalante.
Tawarkal.
Ku nekk la nga xam ak la nga bëgg ak la nga man wax ko. Àddina bi neex.
Mamadou Lamine Dramé, daanaka waxtu bi dab nañu, ginnaaw ñuy tëj rek ci ñaan wi, xam naa ci benn simili sax boobu mën nga koo tëj. Voilà boobu nag, mais damay ñëw tuuti rek ci benn point boo xam ne ci benn simili rek daanaka wala genn wàllu simili sax nga baaxee ñu ko, mooy ñi nga xamante ni tey dañuy xam ni tey ñu ngi yëngu ci wàllum pajum cosaan, moo xam ci wàllum paj bu mu mënta doon, waaye xam ne lii tawatu docteur la. Ki nekk wàllu cosaan ne dama koy jël, dama koy faj, te leer na ko lii wàllu docteur la. Lan ngay wax ci loolu, yow mi nga xam ne sa xam-xam màcc na ci?
Muy li nga xam ne.
Ki nga xamante ni fu mu nekk nii daanaka dafa tawat, mais mu leer ko tawat bi tawatu tubaab la, mu bëgg koo forcer faj ko faju olof. Lan nga gisee loolu?
Waaw, faj moom, faj dafa am, calmant dafa am. Ci docteur bi la ci ëpp di nga ñëw ñu defal la garab, tubaar fakal yal na Yàlla fayal ñu leen, nga dal am jàmm. Ca oustaz dama Dramé moom boo ñëwee dina la defal nga dal am jàmm, waaye def naan la bu lii del seeti. Foofu la ñu jiwelu.
Tabarkal.
Kenn mel ne yëpp benn la, parce que xasum garab la, doomu garab, meññitu garab, tontuuru garab, xàkkitu garab, sungufu garab. Garab yi ñoo bokk mélange bi. Gis nga léegi li ma wax ci ndoxu siti bi, juróom benni taatu garab laay defar soog a am siti.
Waaw kay.
Léegi nag su docteur bi deful loolu dama koy gagné. Boo gisee may leen ñun dañuy ñëwee docteur bi waaye ñoo ko man.
Waaw.
Mooy dafa am yoon yu ñuy jaar yoo xam ne moom moo gën a gaaw et puis moo gën a neex. Waaye ñoom itam tubaar fakal la, Kenn mënul leen ndax tubaar fakal la suñu sëriñ lañ, docteur yi.
Waaw.
Suñu xarit lañ, suñu am di jàmm lañ, yu bëri ñooñu ko jàngal, waaye nag daara yi dañoo bokkul.
Macha allah. Waaw oustaz.
Bismillah. Parce que dañu am médicament yoo xam ne boo gisee ñaare may mélanger garab yi dafa am ñaan. Parce que feebar bu xasee am, bët bokk na, làmmiñ bokk na, nopp bokk na, seytaane bokk na, rab bokk na, jinne bokk na, loxo bokk na.
Waaw. Dëgg la.
Léegi nag boo gisee ñun ñuy am ndam ci yu bëri, mooy borom bi tabaaraka wa taala dafa waxoon ne wala yaj'ala laahu lil kaafiriina alal mu'miniina sabilan. Seytaane ak noon yi ak ñi gëmul yàlla du ñu mos a am ndam ci kaw jullit yi.
Jërëjëf.
Feebar lu métti métti métti. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad tibil qulubi wa dawaaya wa afiyati abdaani wa sifaaya wa nuuru absaari wa diyaaya wa quwwati arwaahi wa sarabiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman.
Tabarkal.
Mais dafa am cadre bu ko yonent bi rëddee, amul jàngoro bu mu mënta faj. Muy benn.
Tabarkal.
Ñun ñu ngi nii bëgg kër, bëgg oto, bëgg jabar yu rafet, yor ñu ñaar dërëm suñu poos.
Waaw.
Pourtant yonent bi waxal nañu lu yomb de.
Tey.
Soo ko defee bis bu nekk balaa un mois lu mu néew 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 da nga am 1 milliard.
Tabarkal tabarkal.
Allahumma salli ala al mawsuufi bil karami wa juudi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al mawsuufi bil karami wa juudi. Léegi nag lu gën a gàtt da nga naan allahumma salli ala mawsuufi bil karami wa juudi. Allahumma salli ala al mawsuufi bil karami wa juudi.
Tabarkal.
Def ko bis bu dee 16 641.
Oh.
Def ko un mois, un mois du mat amoo 1 milliard.
Tabarkal.
Waaw, loolu am na. Beneen bi mooy yaa majiidu, yaa majiidu turu yàlla la.
Waaw. Waaw.
16 641 chaque jour. Def ko un mois ba xam amu doo am ay milliards.
Tabarkal.
Waaw, liñ nanguwuñ ci dara, gàddu suñuy saak topp tali bi di wër. Du sotti, du sotti.
Lu doy waar. Tabarkal tabarkal.
Léegi nag lu jëm nag lu la kaar nag kenn du la laal.
Waaw. Waaw.
Man Oustaz Mohamed Lamine Dramé, man kenn du ma laal, kenn du ma laal, kenn du ma laal.
Tabarkal. Oh.
Rabbana aksif anal asaba minal mu'minin, rabbana aksif anal asaba minal mu'minin.
Oh.
16 641 ku la laar tëdd ci kaw lalam soo ko seeti wu du jóg. Mais jeex na.
Tabarkal. Jërëjëf.
Yàlla daf ñuy tegal, yonent bi tegal ñu, ñu teg ko fa.
Alhamdulilah. Jërëjëf.
Léegi nag mbas mii nag loo suñu bët, tëj loo suñu nopp, tëj loo suñu tànk, ci soofu ne nii masque yu ñuy tëdd en même temps ñu téye ñu ci kër yi. Lan la ñu borom bi tabaraka wa taala wax fu def nañu li ngeen di wax bëri na, li ngeen di xool bëri na, fi ngeen di dem bëri na, topp internet bi di saagawante di wax lu bon.
Oh.
Léegi rek dama xool ci internet bi gis benn waay mu ne diw sàngam dee na, tudd kilifa bu mag.
Dégg nga.
Damaa tiit rek ubbi internet bi gis ko muy wax ci ak wàllu faj.
Ci xoolal loolu.
Xoolal boobu gàcce bu ñu rusloo waay, ñun ay kilifa lañ.
Loolu doy na waar. Tabarkal. Wallaay tabarkal oustaz.
Bisimilah.
Oustaz jërëjëf, waxtu bi dab nañu, daanaka xaabaabal nañu sax. Lay tàggatoo.
Waaw, kon ñoo ngi siyaare doomu aadama yëpp. Al Oustaz Mohamed Lamine Dramé mu ngi fii Dakar comme ni ko sëñ Muntaxa waxee. Ñoo ngi Parcelles Assainies unité 22, police Parcelles rek ngay taxawooñu. Ñoo ngi ci liggéey bi nag, xaadiwuñu benn yoon. Xañ na dañoo toogoon di noppalu rek, ak itam di gën a defaraat liggéey bi, ak itam di yaatal xam-xam yi. Ñoo ngi siyaare kilifa diine yi, ñoo ngi siyaare doomu aadama yëpp.
Jërëjëf.
Ñoo ngi wax ñëpp bokk góorgóorlu, bokk ñaan, waaye daal turu yàlla daal moo fi nekk, mooy mayele, mooy ubbi lépp. Ñun xam nañ ci dara. Ko defee nañ bokk ñaan.
Jërëjëf.
Ñu ngi leen di siyaare, di leen wax di saytum xayran wa kufaytum daran wala laqaytum fi ma baqaytum saran. Alhamdulillah.
Jërëjëf al oustaz Mamadou Lamine Dramé. Mbokk yi santaat nañ ko beneen yoon. Wax naa rek mu ngi bokk ci fédération des tradipraticiens de santé du Sénégal. Waaye tam mbokk yi adresse bi ñu ko xamee rek ci diwaanu Parcelles Assainies, boo ñëwee daanaka ba ci police Parcelles bi rek, 25 ans wala 26 ans daanaka sax ñu ngi ciy dugg d'expérience mu nekk ci wàll bi. Waaye tam saa borom bi di ko ci defal ndam saa su ne, di borom xam-xam macha allah. Numéro téléphone yaa ngi noonu affiché ci barre écran bi. Yéen ñi ko yittewoo mën ngeen ko daal di woo ci 77 553 64 56 wala beneen numéro bi 70 473 82 84. Mbokk yi ñoo ngi nuyu mboolem équipe technique ci bi nga xamante rek ñoom la ñu àndaloon, di nuyuwaat Seydina Omar liggéey bu am solo bi lee, di nuyu mboolem équipe bi yëpp. Si wàllu présentation bi seen mbokk taalibe loon Mouhamadou Lamine Muntaxa, di leen jox dig daje ci beneen jotaay kàggu mag ñi. Salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmm ji info point net. Kon nag bu ko kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute.